يا جملة قد ثلثوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد. وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ذو قلا ويحاسد. ومقالكم حق فإني أبدح وقديم عبد الله وهو الحامد. ومقالكم إني أجاهد صادق إني لوجه الله جل أجاهد. إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا قديما والمهيمن شاهد. إني لأ عبد قديم للنبي وهو المقدم والشفيع الساحد. صلى عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaatu wa salaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsaanin illa yawmi ddin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi maase di siyaar mbokki taalibe yëpp, di balu xaq bu baax, di balu xaq ñëpp itam, di ziar sunu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey Sëriñ Tuubaa yi, lu ci mel ni Masaalikul Jinaan, Daaray Kaamil bu Tuubaa. Di ziar yi tamit sunu kilifa ak bopp di Sëriñ Xamsatu Mbàkke, nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi yëpp. Noonu la ñuy siyaare mbokki taalibe yi nga xam ne itam ñoom lañ àndal liggéey, muy mboolem koo xam ne mu ngi ci daara Jaalibatul Maraaxib ak ku nekk tamit ci yeneen i kuréel, ndax daara ji moom daanaka dafa yaatoo fu nekk. Bi nu siyaaree ñëpp itam di leen balu xaq te di leen ñaanal, ñu ngi fii tey ci lenn ci ay liggéeyu daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaddim, muy internat Aynu Nahim, nekk internat boo xam ne fii la nekk ci diwaanu Thiès, ci quartier résidentiel bi ñu tuddee Zagba. Internat bi nekk ab buntu ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax Jaalibatu koo xam ku nekk xam ne ci jàng ak yar ak jàngale mooy itam lépp tamit dafa jaare ci buntu yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyale sëriñ bi, mooy entretien wu Masaalikul Jinaan ak Daaray Kaamil bu Tuubaa. Mbooloo mi it liggéey bi ñu di ci leeral mboolem koo xam ne moo ngi teewlu kàddu yi, ndax daara ji dafa am yan bu rëy, muy entretien wu Masalik, entretien wu Daaray Kaamil. Loola nag ñu nekk ay taalibe fas yéene di ca dox te doo xaar kenn, doo tàllal loxo kenn. Loolu nag buñ ko dee wax itam, maanaam ci pas-pasu murid ak pas-pasu taalibe rek la ñuy waxee, waaye tekkiwul ne kilifa ya fa nekk dañ cee nekkul wala dañ cee deful seen warteef. Da di nag ab taalibe saa su nekk ci xëram ci liggéeyal Sëñ Tuubaa day bëgg lu muy nekk rek di ca def kem kàttanam, di ca évoluer. Loolu nag li muy tegtale mooy liggéey Sëñ Tuubaa dafa nekk loo xam ne ñaari bànqaas moo koy tax a am njëriñ, mooy xam-xam ak xaal. Xam-xamu kese njëriñam du bari, xaalub kese njëriñam du bari. Loola nag ñaar yooyu day mel ni moo tënku rek ci biir lile nga xam ne Xam-xam ak xaal la boo xam ne ñoom ñaar ñooy ànd ngir mën a jur njëriñ. Ndax loola la tax sax ma jublu koo leeral ci bunt bi ma duggee, mooy liggéey yu mel ni liggéeyu Masaalik wala yu mel ni yenn ci xidma yi nga xam ne ñu ngi koy faral di am ci daara yi, dafay laaj nit ki am xaala bu muy doxee. Booba nag mooy tax lu mu mën a fekk ci liggéey ba, tuburanke gum ca mën di fekk, mettit bu mu ca mën di fekk, wala lu muy mën di laaj, moom dana ko mën a def. Waaye nag xam-xam bi mooy fexe ba la muy defi tamit mu xam ko, waaye tamit seet la muy defi tamit nu mu cay évoluer te du am benn retard. Lu mel ni loola nag moo tax daara ji jóg di taxawal ay structure. Lii nag yan la ci yoo xamante ne nii yu feeñ la, waaye nag des na ay yeneen ak yeneen ci bànqaasu éducation ci la nekk ni, muy lu mel ni daara internat yi. Des na yeneen yoo xam ne incha Allah dinañ ko fësal. Noonu la amee tamit ci yeneen i structure, ci domaine santé, ci domaine technique, ci domaine, ci volet yëpp rek. Loolu nag liñ ci jubloo leeral it mooy sunu mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ñëpp xam ne ku ci nekk da cee war a dugal loxoom, xam ne alxuraan la moom la ñuy liggéeyal. Te itam jubluwaay bi yëpp mooy fexe ba di def te du am benn retard, di def te tamit doo laaj kenn. Lu mel noonu moom mooy dëgg-dëgg xidma gi. Tax na ñu ngi soññ ñëpp. Fii nag ni nga xamante ne nii noonu la internat bi di doxee, moom at mu nekk, at yu nekk, lu ci toll comme 3 at wala 4 yu ne, donga yi fay nekk danañu mokkal, wala boog ñi ci ëpp dinañ mokkal, nga xam ne ci 3 at 4, ndax dafa nekk barab boo xam ne dañuy sàmmonteeg àqi dong bi ci condition yi muy laaj yëpp, comme ni ngeen ko gisee, nga xam ne ci wàllu wér-gu-yaram gi, ci wàllu nekkin wi, ci condition yëpp. Loolu itam liñ ci soññee mbokki waa daara ji, ñoom lañ ci jiital, mooy ci condition yi ni fiy nekkee, ku nekk sañ na ciy dugal loxoom, am daraam loo xam ne war na ko faa mën a xam ne alxuraan la koy defal, mu defal ko si comme nin ko àndee ci daaray alxuraan yi. Lii nag wàññiwul dara ci nga xamante ni yeneen i bànqaas la wala yeneen i liggéey la wala yum nu fekkoon, ndax lile encouragement la, waaye tamit dafay wane yi tamit domaine bi ñuy expliquer toujours, ndax dañ ne daara ji dafa regrouper différentes couches de la société, maanaam ñi nga bànqaas yi nga xamante ni yëpp ñu ngi koy fekk ci biir société bi, muy élève wala étudiant, enseignant, technicien, professionnel, professeur, technicien supérieur de santé wala genre nga xamante ni bànqaas yëpp moo ngi ci biir. Loolu nag moom la ñuy organiser par ay cellules. Cellules yooyu ñoom ñooy jóg di liggéey. Tey jii boo xoolee lu mel ni ñi nga xam te ni ñoo féete ci ñoom lañ tuddee cellule daara, nga xam ne ñoom ay élèves yi Al Azhar lan, ñi ay étudiants arabe lan, ñi ay genre ñooñu ñooy saytu lu mel ni. Noonu la ñi féete ci bànqaasu santé di defee seeni évolution, ñi féete ci wàllu administration comme des gestions, finance, ainsi de suite, ñi féete ci wàllu technique, ci wàllu comme lu mel ni multimédia ak yeneen. Loolu ab leeral lay tamit ngir mbokki way jur yi nga xamante ne ni ñoom la seeni doom toujours di bàyyi ginnaaw di ñëw ci lii di liggéeyub Jaalibatu. Ñu xam ne barab la boo xam ne tàggatu nu rek ci daje waxtaan xaala boo xamante ni xaar rek lañ koy tëral, waaye nag toujours ñoo ngi seet noo xamante ni noonu la ñuy doxe ci ak nite, fexe ba liggéeyal dara Sëriñ Tuubaa loo xam ne dañ koy bàyyi sun ginnaaw. Loolu mooy ambition wu jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaddim. Internat bi nag dina jël ay ñoo xam ne xëy na dañuy jàng di ñibbi, comme Thiès la nekk. Am na tamit ñoo xam ne dañ fiy loger intégralement. Lu mel noonu nag ñi ci yittewoo ay leeral yëpp, du ñàkk ne am na contact yu ñuy mën a gis, ndax amul dara loo xam ne lu ciy diis ci benn wayjuru dong la, ndax lépp liggéeyal alxuraan rek moom lañ ci jublu.
Yaatal ak liggéeyal alxuraan rek moom lañ ci jublu. Kon nag ñoo ngi koy leeral sunu mbokki taalibe yëpp, mbokki taalibe yëpp yi nu bokkal sëriñ bi, yi nu bokkal liggéey Sëñ Tuubaa yi yëpp tamit, ñu xam ne ab liggéey la, bunt la boo xam ne dañ koy liggéeyal sëriñ bi, ak i tamit di ci dimbandikoo ci lu bari loo xamante ne ni mooy jëm ci liggéeyu Sëñ Tuubaa yi nga xamante ne ni sëriñ bi dénk nañu ko, muy lu mel ni ci entretien wu Masalik wala daaray Kaamil wala ci barabi daaray alxuraan yi, comme ci wérgu yaramu donga daara yi, parce que cellule santé bi dañ ciy def ay liggéey yu am am solo, di dem di consulter ji donga yi ak yeneen yu mel noonu itam. Ba tey xam naa fi ni daanele suñu kàddu mooy di ci woo homme de bonne volonté yi, parce que am na itamit beneen structure boo xam ne maa ngi ko doon bëgg a fàtte, muy lu mel ni waa Nuurul Masajid, nga xam ne ñoom jógunu lu dul ci di dox ci entretien wu jàkka yi, jàkka ak jumaa yi. Nga xam ne tey boo xoolee cellule bu nekk, lu ci mel ni ay Ngunjaan ak feneen, commune seen commune dañuy fexe ba jumaa yi fa nekk ñoom ñoo koy saytu. Noonu la waa Nuurul Masajid di déplacé ci yeneen i jumaa ak jàkka yu mag, nga xam ne sax yemalewuñu ko rek ci murit ak ni jàkka rek lañ wax, ñoom jàkka yëpp ak jumaa yëpp la ñuy yemale. Lu mel noonu itam laaj ay question yu baree bari ci wàllu woo xamante ni mooy tax mu am évolution. Ñu ngi ci leeral mbokki taalibe yi yëpp. Lu mel ni liggéey bi itam ñu ngi ci woo mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji ak ñu nekkul ci daara ji ak ay homme de bonne volonté yëpp, ñoo xam ne ab liggéey la boo xam ne liñ ci jublu rek mooy fexe ba ñoŋal jumtuwaayu liggéeyukaay yi ñuy soxla ci lu mel ni daaray Kaamil, lu mel ni Masalik, lu mel ni feneen, ak i tamit ambition, maanaam vision yi nga xamante ni am nañ ko ci yeneen ay projet yu jëm ci liggéeyu Sëñ Tuubaa yi. Ñoo ngi sant tamit kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéeyu Sëñ Tuubaa yi, di sant tamit waa Mawahibou TV. Dañuy am kersa lool ci ñoom, ci yitte ji ak pas-pas bi, Yàlla xam na ko. Ñuy ñaan suñu borom ak di ñaan mbokki taalibe bi yëpp nag ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu yëkkati leen te yokk leen ba ñëpp ràññeent la leen, ndax loola mooy jur njëriñ lu rëy rëy ci ñoom. Ku ci nekk nag am na lu mu ci mën a jàppe lu tuuti rek, boo ko jàppee sa moroom jàpp ko rek, lépp demandoo incha allahu taala. Ñoo ngi jéglu mbokki taalibe yi yëpp ci kàddu yi, di leen tuubalaat bu baax, di leen ñaan Yàlla, te tamit di leen bàyyiloo xel liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyub daara ji. Jërë ngeen jëf.
نعم المشفع في الخلائق كلهم يوم الجزاء، نعم الشفيع القائد. نعم المشفع في الخلائق كلهم يوم الجوى، نعم الشفيع القائد. نعم المقدم في الكرام جميعهم، وبه يفارقني عدو راسد. صلى عليه بآله وصحابه من ليس يعجزه كنود شارد. بسلامه وبه أداني بالعلا حتى اعتلت بي أمنا والوالد. أما الفروع فأصوم قد حددت لحديثي إن الفروع زوائد. وبها أضحضح سائلا من شبهة عن جانبي إن الصحابة وارد. أما الذي يتجسس الأسرار لي فتصوف صاف جلاح أماجد. أنا جزى الأسلاف أمرا ربنا يوم الجزاء فهو الشكور الماجد. أنا جزى الأسلاف خيرا ربنا يوم الجزاء فهو الشكور الماجد. أنا جزى من بينوا بنصيحة ما في إما وددت بذاك فوائد. أنا جزى من بينوا بنصيحة ما في إما وبدت بذاك فوائد. ينفي العدا عني الذي لا أبتغي بدلا بي فهو الحفيظ التالد. وهو الذي قد كان لي وأحادني.
أبدا بي ممن قلا ويحاقد. قد سانني دنيا وأخرى آمنا، ويقودني ما قبل منه أراود. إن كان للأعداء أسلحة بها، قيفوا فأسلحتي فيه وأجاهد. وبها يفارقني سراف ثلث وتنازعوا والكل منهم حاسد. وبها يفارقني سرار ثلث وتنازعوا والكل منهم حاسد. وبها يفارقني سرار ثلث وتنازعوا والكل منهم حاسد.